Yi gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp it ci bés bu màgg bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di ñaan sunu Boroom fee ñay aj taxaw tey muy Arafa ak la cay topp lépp, Yàlla na suñu Boroom sëmbërtal yërmandeem, nangu ñaan ñañ fay ñaan yépp te tasaare ko ci àdduna bi yépp. Muy bés yoo xam ne lépp am njàngat la ba ñu ca tànn tey nag di ci fàttalante ak képp ku ko nangu. Sunu Boroom mi nga wax ak ñun ci Alxuraan naan képp koo xam ne xool na gannaawam, xam ne fa mu tegoon tànkam du fa, mu dëpp réccu ko te fas yéene du ko fa tegaat mukk. Loolu ab jéego la. Ñaareel ba, mu kennal Yàlla, wóolu ko. Ñaar ñetteel ba, teg ca lépp lu mu jëf, xam fam ko teg ak nañ ko ko sante. Yàlla nee na ëllëg kookee ca ñay texe ëllëg lay bokk. Fa amma man taaba wa amana wa amila saalihan fa asa an yakuna min al muflihin. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu mën a kennal sunu Boroom te wóolu ko teg ca, ndax loolu rek ci la nit di amee li mu bëgg fii, ca la koy amee ëllëg. Bokk yi, kennal Yàlla te wóolu ko mooy musal ab jullit ci fuy fii, waaye moo koy ñag ñag bu dëll ba du fa mën a génnati di def leneen luñ koy joxañe ëllëg. Ndax kennal Yàlla te wóolu ko jëmewut ab jullit fudul fa ko gënal. Fa koy gënal nag ëllëg mooy lépp lu muy jëf rek mu xam fa muy teg tànkam. Du ko xam yam ca, waaye mooy fañ ko ko tegloo mu yam ca kepp. Bu ko fa tegee, buy teggewaat mu xool fañ ko joxoñaat, mu teg ko fa yam ca kepp. Su boobaa di su gis ci jullit bi lu dul di bu set muy gën di leer leerug jë, di gën di leer leerug xol, waaye di gën di wan gannaaw safaanub loola. Ndax meññatum kennal Yàlla te wóolu ko du ay wax kese, daa war a feeñ ci ay jëf. La muy jëf doon lu baax teg ca. Ku settantal Alxuraan kemuk déggam dana ca fekk aayay Alxuraan yuy tegtale kennal Yàlla, wóolu ko, di ko jëfe, maanaam di jëfe ay ndigalam. Ana fu muy mujj ak nit ëllëg? Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk, mi ngi suratu Yunus: inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ñi nga xam ne dañoo kennal Yàlla te wóolu ko, di ko gungee lu ñuy def, ñu xam fañ ko teg te lépp di doon lu baax, seen kennal Yàlla ga moo leen di wommat ba àgg ci barab boo xam ne tajri min tahtihimul anhaar, yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anhaar fi jannati naim. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Waaye kennal Yàlla it te wóolu ko di ko jëfe am nag pay, ndax aljanna yi li ñuy limu yépp kawente nañ ay daraja, gën nañoo neexante. Am na fi muy waxe ne na ngeen xam ne ku kennal Yàlla te wóolu ko, boole ko gunge ko ak i jëf na ko ko Yàlla digale, lum ca wéet wéet ak lu metti metti du sànku. Inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala. Waaye daf caa teg ne ku kennal Yàlla te wóolu ko, Gunge ko ak jëf naka ko suñu Borom sante, bu ëllëgee jannatul firdawsi mooy doon seen kër. Waaye du doon benn jenn janna rek, waaye ay jannaat lay nekk. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Bokk yi nag, kennal Yàlla te wóolu ko, suñ ko misaalee ci njanaaw, ñun njanaaw yi ñu xamagun lu ca nekk, am na ci yuy naaw di dem, am na ci yoo xam ne dañoo mel ne ñoom te duñ naaw. Waaye yañ ñoom ñaar xeet yëpp, ku ci nekk yaari laaf lañ xamal, lañ ko xamal agun. Kenn nattabliwul ne ka cay naaw di demu yoonam moom, bu ñàkkee mel ne laafam duutu dem fenn. Waaye kii nga xam ne daa yor yaari laafit, te léeg-léeg nit ñettamal ko mu bëgg ne për dali fale it, su amut, su yurut lu mel ne laafit, du mën a yombe noona ci moom. Ku ko dàq mën nga koo jàpp. Ñu ne kenn Yàlla te wóolu ko, su fekkee ñanaaw lañ ko misaale, su mel ne laaf ma dañee, moo tudd njistal. Mën naa am mu fas ko, waaye jëfu dara luy jege sax la ko Yàlla digal. Su boobaa kuy njistal la. Njistal nag, ku koy def bëgg ñu fay ko, na dem ca ña taxoon mooy njistal. Wala boog muy iddia, propagande, di wane na la nefe moom néewut ci kenn, ñu daw wutaliku, te boo demee doo fekk dara, ndax ñanaaw lu yor menn laaf la. Waaye bokk yi, kennal Yàlla te yàgg te wóolu ko, su fekkee nit ki day jëf li Yàlla digle lépp, waaye kennal ga Yàlla ak wóolu ga Yàlla des na, kooku moo tudd ab naafeq. Bu nit ñiy def muy def, waaye fasu ca dara. Te naafeq, ni ko sëñ bu mag bi leer la woon, mi ngi mel ne kuy ñaw te fasut cat la. Lu mu boros boros, bu xëccee wañ nga lépp maase topp wëñ nga mu jeex. Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaye bokk yi, kennal Yàlla ak wóolu ko, su àndut ak jëfe ndigali suñu Borom yi, propagande dong la. Ni ñuy def picc yi ci àll bi, këpputal leen, fab lu mag loo xam ne bu daanoo ci seen kaw nga jàpp picc yu bari, nga def as ndox ak as pepp ci biir, te ñoom moom la ñuy wër, ñu ñëw ba agsi ba defee na ñoo ci nekk, nga daane mbëpp ga ci seen kaw. Yaar daje na ca: tas yaakaar ak wor. Wor leen mooy dañoo yaakaaroon ne da ngay def rek te Yàlla tax, ndekk Yàlla taxut. Waaye tas seen yaakaar, defe woon ne dañuy lekk ba suur, naan ba màndi, dem seen yoon, ndekete yow déedéet. Ku dégg wolof da nga xam ne may wax lu mu doon. Waaye bokk yi, kennal Yàlla te wóolu ko nag, boole ko jëfe ndigali suñu Borom yi, mooy warlul nit ki. Warlu boo ko déggee mooy garantil nit ki dund gu teey gu dal, te nii mu ko amee ci àdduna na la koy amee ëllëg. Ndax ni mu koy amee ci àdduna mooy du ruus a jaar fenn, du ragal a gis kenn, du ragal a jël benn numéro téléphone, du ragal a dox fenn ñu di ko fa gis. Loolu ku ko Yàlla defal ci àdduna, defal na ko saada, mooy texe gu tàmbalee tey, mooy dund gu teey, dund gu teey, amut fu muy moytu, amut ku muy moytu. Waaye ëllëg la jëm. Bu ëllëgee bu ñu koy fay, bu ko Yàlla fayee, Yàlla mooy fay, dana ko fay dollil ko ca. Ndax kenn ku nekk boo ko liggéeyalee nam toll woon noonu la lay fayee, bu xolam seddee ci sab liggéey. Mooy fi mu waxee ne: man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Al iman wal amalu saalix, wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yamaluun. Waaye ci kennal Yàlla te wóolu ko it, ci la xelum nit di dale, xel mu dal. Jëlale naa rusoo jaar ci menn mbedd, rusoo gis kenn. Loolu ñàkk ay bor mën na koo jox nit, loolu nit ñi mën nañ koo xam. Waaye léeg-léeg ci biirub xolam it mu xam ne def na loo xam ne bu ko Yàlla jégalut du baax ci moom. Nee na al iman wal amalu saalih rek ci la ab xolum nit di mën a dale, xelum nit.
Am na fu ñuy waxee ci Alxuraan ne: "Alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub." Ki am melokaanu kennal Yàlla te wóolu ko mooy koo xam ne lu muy def rek danaan Yàlla, Yàlla. Bu saxee ci moom nag, saa bu tëddee mën naa nelaw. Te bu nelawee it, bu génnee, bu jógee day sant Yàlla, xam ne am na ñu nelaw jaaree noonu dem. Am na ñooñ it bala ñoo nelaw sonn lool. Moo tax bi sëriñ bu mag bi di leeral inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, da caa am ku ne tonet ne ko: "Xool ma, man de maa ngi nii." Mu ne ko: "Sama yoon nekkut ci yow, bàyyil su may wax nga di ma dogale." Gannaaw jàngalekat la woon nag, kuñ daan laaj la. Bokk yi, léegi la xew, mag wala boroom xam-xam toog ci pénc ci wax ba àggal, kenn du ko laaj benn laaj. Am ku ne ko: "Al iman wal amalu saalix, luy njariñam?" Mu ne ko: "Ci àdduna de kenn du la yab, mooy ku jub rek." Daan ne: "Da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab gu nekk, mango gi, guyaab gi, dimb gi. Mas ngeen a dégg wàcc leen ron gi, gone yi wàcc leen ron gi?" Ñu ne déedéet. Mu ne jub gaa ko ko may, kenn du ko yab. Ak ron noonee mu ne coow ba ca kaw, waxuma la gone waaye mag sax yëbu ko, ba naan mag ñi wàcc leen ron gi. Ten ron moomu nag, lu mu nekk nekk ci aw xur, lu xur wa xóot xóot, boo ko séenee defe ne daa gàtt, saa boo doxee ba àgg ci moom da nga xam ne ron gam doonoon rek la doon. Ku jub kenn du la yab, mooy ku kennal Yàlla te wóolu ko, yam ca, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Bokk yi, loolu kum ne ci moom, xew-xewi jamono yi di tiitalaate du ko tiital, naqarik jamono du ko jaaxal, xat-xatuk jamono, lu ñuy jënd kenn mënul koo jënd, soo amee loo ko jënd it, saa boo demee ñu ne la yokkuwaat na, du la tiital. Waaye lu lay tiital mooy ñépp bàyyi nañ fi santaane suñu boroom yi, wan ko gannaaw. Looloo ko war a tiit, looloo koy tiital moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon: "Al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daif." Al muminu al qawiyu, ni ko waroom xam-xam yi leerale, mooy ki teg tànkam ci kennal Yàlla ak wóolu ko. Bu fekkee sax na ca, dara du ko mën a yëngal. Mooy al muminul qawi, mooy ku dëgër, koo xam ne rëng-rëng jamono dara mënu ko yóbbaale. Tey la réew mi tàkk, du ko tiital. Tey lañuy rey nit ñi, du ko tiital. Tey la ñëpp yi dee, du ko tiital. Gannaaw ña koy wax ñi ngi fi, tiitalu ko. Xam na ni Yàllaa nekk fépp. Am na ko bañ ko ne dañ lay sànki, dootoo gis sa waa kër, dootoo leen dégg, dootoo jot ci kenn, kenn dootu jot ci yow. Dane ay ca, yóbbu leen ma fu Yàlla nekkul, yóbbu leen ma fa. Loolu nag ku ne war na koo jàng ci bis yi nga xam ne moom la ñuy séentu. Yonent yi joxe nañ ci ay misaal ba tàyyi. Kenn ku ne cundum mbooloo mu ne gàññ, am doole lool, doole sayir, di leen fexeel, waaye duñ ko yëgal seen yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko ci xunti moom mu duggoon. Ba noonee ñëwee ba tiim ko, Seydina Abubakar naa ko ñu ngi nii, dana ko: "Laa tahzan, inna Allaha maana." Nun ñoo ko Yàllaa ànd, ndax dañ koo kennal, wóolu ko, te lii ñu def dañ cee am ndigal. Kon moom mi nañu jóg leen dem, xam na fañ jëm, xam na lañ fay fekk. Te am na ku ko doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duruu'i wa an aalin min al-utumi." Ku Yàlla aar, aaru na ba noppi. Moo raw mbubbi koŋ yi ñuy sol, boo dóoree mu foddat. Bokk yi, foofu la ku kennal Yàlla wóolu ko di nekk. Lu ko Yàlla laaj, mu xam ne moo ko ko joxoon, mu ne ko am. Su amul lu mu ko dolli, delloo ko ko. Kon mbir maa ngi noonu. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba wannu kennal ko ak wóolu ko.
Bu ñu ko wanee it, Yàlla nañ am kàttanu mën caa teg suñu tànk. Bu ñu ko tegee suñu tànk it, Yàlla na nu dimbale bañ koo teggi ba faw. Yàlla nañ ko fekkee ay ati at, te at mu ci nekk fekk nu ci ak wér, te fekk ñuy kennal Yàlla te di ko wóolu ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.